Alassane Sall dafa mu wone valeur, benn erreur rek la def. Thierno Alassane Sall, ba mu demee bokk Yewwi, ba Yewwi Askan Wi di teg, moom dafa waroon a bokk.
Yewwi la waroon dem.
Dafa waroon a dem Yewwi. Te dinaa wala wax ñeneen ñu waroon dem Yewwi. Gis nga Thierno Alassane Sall, defe naa ne bu ma juumul sax fii wax naa ko fi, ne man comprendre ma Thierno Alassane Sall bañ a bokk Yewwi, comprendre ma Abdou Mbaye bañ a bokk Yewwi, comprendre ma Bougane Gueye Dany di wut ay pexe ba génn Yewwi.
Mamadou Lamine Diallo.
Comprendre ma Mamadou Lamine Diallo mu bañ a bokk Yewwi, comprendre ma Thierno Bocoum, comprendre ma Abdourahmane Diouf. Ñoom ñëpp danoo waroon a bokk Yewwi. Xamul doon seen avantage. Abdourahmane Diouf bu bokkoon Yewwi tey day nekk maire de Rufisque.
Tëngéej, waaw, mën na fa am dara.
Non, amul mën na fa am dara. Déglu li ma lay wax, man samay analyse du ma far. Abdourahmane Diouf bu doon ba ñuy teg Yewwi bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngamu Yewwi, kon kan mooy xëccoog moom jiite la liste de Yewwi à Rufisque? Moom lay doon. Bougane Gueye Dany bu fekkoon te ne dafa nangu woon a rester à Yewwi Askan Wi, bañ a wax waxi problème mu couleur, parce que man gëm naa ne loolu vraiment c'était léger, bu fa toogoon day nekk candidat de Yewwi à Saint-Louis. Te bu àndoon ak Abba Mbaye ak résultat yi Abba Mbaye def seul presque, man gëm naa ni mënoon na moom Bougane Gueye Dany battre Mansour Faye à Saint-Louis.
Mais est-ce que amuloon ay leader ñu ragal? Est-ce que amu ci woon ñenn ñoo xamante ne
Non, ragal amul. Gis nga politique da ngay ragal amu ci. Gis nga ñoom suñu taxawoon seen taxawaay ba ñu waroon taxaw, dañuy gagné. Thierno Alassane Sall moom it dama lay wax, bu fekkoonte ni bi ñuy teg Yewwi Askan Wi dafa dem bokk, bañ a xeeb leader yi nga xam ñoo nekk Yewwi Askan Wi, pour dire vrai, bañ a xeeb Ousmane Sonko. Parce que man li ma gëm mooy Thierno Alassane Sall nit ku am loxo yu set la. Man nee naa la du ma wax di jéem a yàq deru kenn, parce que nag man nekkuma fi pour di soxore kenn ci ñoom, parce que kenn ci ñoom laa àndul. Thierno Alassane Sall ay valeur la wone, parce que ni mu démissionné ci, parce que contrairement ak waa APR la ñu wax.
Gouvernement Boun
Ci gouvernement Boun Dionne bi dafa démissionné, kenn dàqu ko, parce que dafa poser un acte de démission, mooy total bëgg a tappale am ay bloc yoo xam ne tegul ci yoon. Ñu ne ko signé en tant que ministre de l'énergie, mu ne signé wu ma parce que du intérêt Sénégal. Boun Abdallah Dionne ne ko man de bouton laa, fu ma jëmale ma jëm fa, double bouton. Bu doon mën a damay signé, mu bañ a signé, ñu dàq ko. Moom Boun Abdallah moo ko mujj signé, parce que moo assuré intérim bi en tant que premier ministre. Acte boobu mu posé, c'est un acte de défiance. Mooy loolu mooy démission ba. Seydou Gueye ciy tappale, comme ni ma nar a ñëwee sànq ci tappale yi ñu def bërki démb ci analyse résultat yi. Gaawantu liirub communiqué ne dàq nañ Thierno Alassane Sall, alors que Thierno Alassane Sall bi muy génn ci bureau Macky Sall, lim def mooy démission ba. Mooy président ne la defal, nga ni defuma président, parce que li ma bëgg a def loolu intérêt Sénégal, bu leen jox bloc bi total. Mais man jàpp naa ne ku def loolu ak aussi ma xam ne dem na ñu yokk salaire am ci ARTP, mu dem rencontrer Macky Sall ne ko sama salaire dafa ëpp. Maanaam mu ñëw fekk fa bi ñu ko nommé DG ARTP, mu ñëw gis ne DG ARTP salaire bi mu am mën naa fay ñetti ministre wala ñeenti ministre ak ay avantage am. Mu ne Macky Sall lii ëpp na, wàññi ko. Kooku sénégalais bu ko fi def bëriwul. Comme ni ma ko doon waxee ni ma Ousmane Sonko liggéey 15 ans à la DGID, amul benn tarfatal ay ne lu ñu ko mën a wutal ni ko yow mii lii nga def ci ger ci ko xam ne DGID ak ni mu nekk milieu boo xam si pour nga gis fa ku fa nekk contrôleur boo xam si taxaw na man faa liggéey 2 ans yoo xam si amul lu mu fa ñam ba koo ci gis ma ngay am ay alal bu fa liggéeyee 5 ans wala 10 ans. Nit man faa liggéeyee 15 ans, ñu wër a wër a wër ba sonn, fi mos a jaar yëpp amuñu benn preuve ci ab tappale wala ger buñ ko mos a def. Ma ne ñaar ñii ñoom ñaar ñëpp am ay valeur. Mais nag nit bul xeeb kenn. Man damaa jàpp ni c'est pas parce que yaa mag Sonko, c'est pas parce que yaa ko ëpp peut-être jaar-jaar ci politique, jaar nga ci clandestinité bi ngay nekk jeunesse, jeune moom deful loolu yooyu yëpp et cetera. Mais Yàlla mooy falaate, te taal bu Yàlla taal sotti ca matt mu jër-jëri moo gën a wóor nga naan da nga koy jéem a fay ak wala da nga koy jéem a diir mbagg. Taal ca wet ga, boo taalee ca wet ga doo jër-jëri le. Kon nag Alassane Sall li mu def erreur politique la def, mais nit ku baax la, nit ku am incarné ay valeur la, comme ni mu tuddee partem. Maintenant nag loolu moo tax Thierno Alassane Sall résultat yi mu def, battre Idrissa Seck dans son fief, ah, bureau de vote Idrissa Seck, Thierno Alassane Sall battre ko fa. Mais loolu rëy rëy la, symbole la. Moo lay woon Idrissa Seck bu demee Thiès ban koy gagné bureau de vote am, waxuma la gagné Thiès de, mais gagné bureau de vote am Thiès, amul benn bureau de vote bu Idrissa Seck musta gagné avec écart bu énorme. Écart, waxuma la gagné, mais bureau de vote yëpp, waxuma la ay centre de bureau de vote par bureau de vote, Idrissa Seck da ko doon gagné bureau de vote par bureau de vote. Yenn saa yi nag ñu dem ci élection, écart ya wàññeeku.
Mais lu mu dee dee, Idriss Seck da leen doon rawee ay 140 voix par bureau de vote. Wala bu ñu demee kon ba kooku bureau de vote am ñu gagné ko fa ba noppi yuuxoo ko. Bi mu génnee ci bureau de vote bi dañ ko doon yuuxoo, bi muy dugg ci centre bi dañ ko doon yuuxoo, won ko ñun waa Thiès kenn du yàq suñu der. Kon Thiès danoo voté ak mer. Won Idriss Seck ne ko ñun duñ ay jaam, ñun du foo fu la neex nga jëmale ñu fa. Ñun Idrissa Seck moomoo ñu. Loolu la ko waa Thiès woon. Te ku xam Thiès ci taarix, Thiès waaye ay bañkat lañ.